الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماد محمد. يقول عبد الله وهو أحمد. بسم الله الرحمن.
Wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin, a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Alhamdulillahi lazi bi jalalihi tamim salihat. Alhamdulillah ala kulli haal. Subhanaka la ilma lana illa bima allamtana innaka antal alimul hakim. Saadid lisaani, nawir janaani, saafi amaani, wasid baraay. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, wëllëre yi ak fu waay mën a nekk ci àddina si dinu seetaan, noo ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit, seen soppe, dégg nga, ñu koy wax Cheikh Ousseynou Sy Naaru Borom Touba, ngeen di dajeeg moom ci émission bii nga xam ne moom lañ tuddee Jàmm du doy. Dégg nga, noo ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci àddina sépp. Dégg nga, di wax ne tey ci àjjuma ji ñoo ngi siyaare mboolem koo xam ne ki yaa ngi ñu seetaan, di leen wax jumaa mubaarak, di wax ne ki nga xam ne mooy Alaaji Seen, dégg nga, ak Mohammed, ñoom ak mboolem ñi nga xam ne, dégg nga, waa Prestige la, ñoom sa tirna njoon ak ki nga xam ne ki, dégg maam, mooy Modou Aïssa, Papa Laay Diouf, Papa Laay Sow, dégg nga, ñoom ñëpp di waa Prestige, ñoo ngi ñaan waa régie, yal na Yàlla yokk seen fan, wéral leen, kat na leen. Waaw, di siyaare itamit, dégg nga maam, mboolem kilifa yi réew mi, kilifa aada yi, kilifa diine islam yëpp, rawatina suñu xalifa, dégg nga, suñu yaakaar te ëllëg, muy sëñ Muntaxa Mbàkke Bachir, dégg nga, mu sëñ Bachir Mbàkke bisil Bachar mu Bachir bi Bachiri Bachir la Nasir, Yàlla na fi yàgg te wér. Dégg nga, ak sëñ Amdi mu sëñ Moodu Mbenn Fall di xalifa Baay Fall yëpp, dégg nga maam, noo ngi koy siyaare bu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam, wéral ko. Noonu la ñu siyaare sëñ Moussa Fall mu sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Amdi Xadi Fall fii ci kaw Sara Fall. Noonu la ñu siyaare, dégg maam, sëñ Cheikh Ngounda Fall mu Cheikh Saliou Fall, maam Cheikh Ibra Fall Lamp Babil Mouridina, di ko siyaare, dégg maam, sëñ Cheikh Ndigal Fall mu Cheikh Fall Babi Góor, maam Cheikh Ibra Fall Lamp Babil Mouridina. Noonu la ñu siyaare sëñ Mbàkke Fall, dégg mu sëñ Modou Moussa Fall, maam Cheikh Ibra Fall Lamp. Di siyaare ki nga xam ne kii mooy jàmbaaru lislaam, di jàmbaaru Thiès, di Serigne Saliou Touré moom sëñ Saliou Mbàkke moom Xaadim Rasul. Noonu la ñuy siyaare waa kër Cheikh Abdou Aziz Aydara, dégg nga, ak mboolem ñi nga xam ne, dégg maam, ñoo fa nekk, dégg maam, xalifa bi ak ñoom chef boog ñëpp. Noonu la ñuy siyaare, dégg maam, waa Ndiassane, dégg nga. Noonu la ñuy siyaare tamit, dégg nga, waa Canaba. Ñoo ngi siyaare waa Layeen, Salsal yu Dabaax yu wax bit ak Ñaseen. Noonu la ñuy siyaare, dégg maam, waa Daaka bi, bàyyiwuñu kenn, di wax ne Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci réew mi, dolli ko ci àddina si, te ñu xam ne nag ñu sant Yàlla bu baax te bàyyi xel nag ci sunu borom bu baax, ne xam ne bisub tey bii, dégg maam, mu ngi wàññeeku ci sunu dund. Lu mat a bàyyi xel la, bés bu nekk, dégg maam, day wàññeeku ci sunu dund. Kon bis bi, dégg maam, li baax ci bis bi Yàlla nañu ko Yàlla defal, li yées ci bis bi Yàlla na ci Yàlla musal. Dégg nga, di wax ne noo ngi jublu weer wu tedd, weer wu barkeel, weer woo xam ne wii, dégg nga, kenn ku ne xam na ne, dégg nga, noo ngi ci nisfu Shaabaan, waaye ñoo ngi jëm, dégg maam, ci weeru Ramadaan. Te ñetti weer yépp kenn ku ne xam na ne rajab ba Ramadaan, dégg maam, weer yi benn ci weer yi gënu ko. Kon su ko defee tey jii ñu am koo xam ne kii, dégg maam, sunu doom la, sunu mbokkum taalibe la, sunu xarit la, dégg nga, ba pare ñu bokk benn daara, dégg maam, muy daara Serigne Fallou Ndiaye. Daara nga xam ne koo xam xam ne waa Përi Ndiaye la. Kooku, dégg maam, tey jii nga xam ne kooku ci daaraam ña fa mokkal alxuraan bari nañ lool, dégg nga. Kii nag muy sëñ Ngañ, dégg maam, baawo alxuraan mu nekk fa di jàngale ci daara ja. Tey jii moom la ñu dalal fii, dégg nga maam, ci Prestige Thiès TV, dégg maam, di wax ne noo ngi sant bu baax a baax Dégg nga, Pape Doumbia, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ko, kàttanal ko, moom mi borom télé bi. Te li mu yéene liggéeyal ko lislaam, Yàlla na ko Yàlla defal ko njortam. Kon su ko defee rek, ñoo ngi wax ne, dégg maam, Serigne Ngagne Bawo, tafaddal mashkur. Kon saa nga nuyoo, soo nuyoo pare dugg ci émission bi. Bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina wa mustafana wa mujtabana wa muntaqana Muhammadin Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajmain.
sallallahu alayhi wa sallam.
Amma baad. Kon mbokk yi nga xamee ni si ñëpp ñooy seetaan télé bii di
Prestige.
Prestige, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo bi ñu bokk te mooy nuyoo bi islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ziyaare ci bis bu tedd bii ñu nekk, nga xamee ni si semaine bi juróom-ñaari fan la. Bis bii di suuru àjjuma mooy bis bi ci gën. Kon boog ñu ngi leen ci ziyaare, di leen ci wax aljumaatul mubaaraka, di leen ci ndokkeel, di leen ci ñaanal. Di nuyu aussi suñu baay bii di suñu mbokkum daara, di suñu magu daara, di suñu lépp, mooy Serigne Ousseynou Sy. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu comme ni mu ko waxee rek, kilifa yi diine yëpp ci Sénégal.
Wallaay.
Rawatina buñ ci jiitalee suñu njiit, suñu kilifa, suñu wasila, mooy Serigne Mountakha Mbacké Bachir.
Wallaay.
Yàlla na fi yàgg lool te wér. Teg ci Serigne Amdi Fadi, Serigne Amdi Fall. Mel nañu rek dina yóbbaale mbooleem Mbooleem kilifa diine yi.
Wallaay dëgg. Wallaay dëgg.
Dina yóbbaale mbooleem kilifa diine yi. Di nuyu bu baax a baax it ki nga xamee ni si moom la sëriñ bi teg fii nga xamee ni si mooy Thiès, te mooy Serigne Saliou Touré.
Wallaay.
Di ñaan Yàlla bu baax dolli ko wér.
Amiin.
Dolli ko kattan, dolli ko fan.
Amiin yaa rabbi.
Ngo di ñaan bu baax mu yàgg suñ kanam lool, barkeb Serigne Touba. Di nuyu bu baax nag suñ kilifa gi nga xamee ni si moo waral jotaayu tay bi ci suuru àjjuma bu tedd bii, nga xamee ni si ci daaraam la ñu jóge, muy Serigne Fad, muy Serigne Fallou Ndiaye Alxuraan.
Wallaay dëgg la.
Ñu gën koo xam ci Serigne Galas Ndiaye Alxuraan. Tabarkàlla, mooy daara ji nga xamee ni si moo nekk ci raay bi Kawsara. Ngoog ci daaraam, ci keppaaram la ñu jóge ba ñu ndaw ba tey ci moom la ñu nekk ba toll nii, alhamdulilah, ba tey juguñu fa.
Wallaay.
Donte la distance man na kee, waaye ba tey juguñu fa.
Wallaay.
Xol yeeg xol meeg jëmm ji yëpp nga fa.
Wallaay.
Distance nag, distance parfois mu séparé ay jëmm.
Waaw.
Waaye maadaam alxulubu Tatara rek.
Taxtara. Wallaay.
Maanaam laa ba'sa bi dalik.
Dëgg la,
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu jëwriñu kër gi.
Waaw.
Serigne Makhtar Touré.
Wallaay dëgg la.
Nga xamee ni si daanaka moom la Serigne Fallou Ndiaye teg lépp ci loxoom. Daara ji yëpp ci loxoom lay doxee.
Wallaay dëgg.
Di nuyu personnel bi nekk sa daara ji, di ko saytu, di ko taxawu. Am na ci koo xamee ni si mooy moom la ñuy wax Serigne Abdoulahi Niang.
Wallaay ñang.
Serigne Abdoulahi Niang mi ngoog, mook Serigne Mouhamadou Ndiaye. Serigne Mouhamadou Ndiaye doo maanaam leeru Serigne bi la.
Dëgg la.
Maanaam Serigne Fallou Ndiaye mooy wéy juróom.
Mooy waajuram, dëgg la.
Maanaam jàkka jee nekk ca daara ja.
Waaw.
Koor gi moo fay jiite kaamilu alxuraan bi ba mu jeex tàkk.
Wallaay dëgg la.
Serigne Mouhamadou Ndiaye.
Dëgg la.
Tabarkàlla, di shaa'ir lool.
Waaw.
Tabarkàlla, mook Serigne Abdou Niang. Nii ñoo yor xale ya.
Waaw.
Di leen jàngal alxuraan.
Dëgg la. Dëgg la.
Mi ngoog, ñu baree nga fay mokkale.
Waaw.
Tabarkàlla, waaye ñii ñoom ñaar ci ndigal Serigne Fallou Ndiaye ñooy taxawu daara ji nii. Bu ko defee Serigne Mouhamadou Ndiaye moom mooy jiite koor ga foofu sa jàkka ji.
Dëgg la.
Sag bu ne weeru koor hilaal teru na rek, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani, alif laam miim lay tàmbalee.
Est-ce que
Bala ñoo wori mi ñu, bala ñoo wori mi ñu mu ni minal jinnati wa naas.
Est-ce que
Waa koñ boobu yooyu yëpp ci jàkka jooju.
Dëgg la. Waaw.
Kawsaraak Medina Fall ak waa koñ boobu yëpp.
Waaw.
Foofee la ñuy fréquenté di fa naafila.
Dëgg la.
Mu taxawu leen koor gi taxaw bu rafet, tabarkàlla.
Waaw.
Di nuyu personnel bi nga xamee ni si ñoom ñoo dëkk ca daara ja te tudduma seeni tur.
Waaw, dëgg la.
Bu ma tuddee Serigne Makhtar rek, mel nañu tudd naa képp ku bokk ca daara ja rek.
Waaw. Dëgg la.
Bu ma tuddee Serigne Abdou Niang ak Serigne Mouhamadou Ndiaye, mel nañu tudd naa képp ku nekk sa daara ja rek di jàngale alxuraan. Serigne Ousseynou Sy.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf Balaxto ak Malt. Wax dëgg Yàlla, nuyoo bi am na solo, leeral gi itam am na solo, waaye dañoo jub weer wu tedd, weer wu barkeel, muy shahru Ramadan. Waaw, ñu bëggoon rek, dégg nga, yow loon ci mën a indil, dégg ma, ci suñu boroom li mu wax ci weeru koor, dégg nga. Waaw, tënkal nu ko rek ndax ay temps bi dafa xat, waaye loolu da dégg maam, bismillah.
Tabarkaala, sëñ Ousseynou Sy.
Waaw.
Koor de, Mooy weer woo xamee ni sii weer la woo xamee ni sii weer gënu ko ci weer yi. Weeru koor mooy koor gi nga xamee weer wi nga xamee ni si bu dikkee, maanaam jullit ñi buñ daan def benn,
Waaw.
ñu leen di fay 10. Buñ defee benn, dañ koy ful ba 100, ba 700, ba illa ma sha Allah.
Allahu akbar.
Comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee.
Waaw waaw.
Weer woowee nag ñuy tudde koor, weer la comme weer yépp, waaye Yàlla mooy gënale lu ko neex ca la ko neex.
Dëgg la.
Dafa am gënale yoo xam ne sëñu seeni si
Waaw.
li ñu tuddee ak jagle la, alxususiya.
Waaw, xususiya ak taxsis.
Waaw, taxsis, alxususiya. Nga xam ni si tey ku ne xam na ni fa Kaaba ga nekk te mooy Màkka, suuf la rek comme suuf yëpp.
Dëgg la.
Jëful dara.
Waaw, dëgg la.
Waaye Yàlla moo def ci coobaree mu gën ci kaw suuf.
Wallaay wallaay, ndax yonent bi.
Di ñaareelu place bi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf, jëful dara.
Dëgg la.
Te mooy Baytul Maqdis. Yàlla moo def ci coobareem mu nekk ñaareelu place bi gën ci àdduna.
Dëgg la.
Suñu barab bii ñu am ci Tuubaa it, maanaam bokk na ci barab yi gën ci kaw suuf. Donte la loolu liggéeyub Sëriñ Tuubaa ko sabab, waaye barab ba ni mu tedde ak ni mu selle, loolu jagle la boo xamee ni si Yàlla moo ko jagleel Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Parce que mën naa liggéey ba pare nag mu jox ko ngaay wala mu jox ko feneen.
Dëgg la.
Waaye daa jël ca barab ya gën a baax, daal ko fay jox.
Waaw.
Bu ko defee weeru koor ngëneel loolee la am.
Waaw.
Parce que boo nee moo gën ci weer yi rek, day mel ni weeru koor dafa jëf dara.
Waaw. Dëgg la.
Waaye dafa am ngëneel loo xamee ni si alxusuusiya lay tudd, jagle la. Maanaam nit ki maanaam bërëb bi Yàlla moo koy gënale ci mboolem bërëb yi.
Dëgg la.
Coobareem la. Tabarkàlla sëñ Ousseynou.
Waaw, jërëjëf. Kon ci biir weeru koor, kon dafa am ay ngëneel yoo xam ne dégg maam Yàlla da koo wàcce waal ci biir ko weeru koor. Waaw, yi ci suñu borom wàcce, dégg maam, yow lan ak lan ngeen ci mën a tënkal, dégg maam, wax nu ko maanaam ci biir weeru koor.
Tabarkàlla.
Waaw.
Biir weeru koor de, Sëriñ Ousseynou.
Waaw.
Ni ma ko waxee léegi, weer la woo xamee ni si weer bu bëri njariñ la.
Waaw.
Weer bu bëri ay tuyaaba la. Ñu ngi ko farataal nag ci jullit yi bi gàddaay gi amee 2 at.
Waaw.
Nga gis ni kon bañ ko farataalee ba jonni si Yàlla si tey mat na 1000 at ak 400 at.
Waaw.
Ak 3 at.
43.
Ak 40.
Ak ñett. Waaw.
Ak ñett. Boobee ba tey nag, saa yu dikkee jullit ñi woor ko, Yàlla kontaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan.
Dëgg la.
Jaare fa jéggal leen seeni bàkkaar yépp. Weeru koor bi ko Yàlla di farataal, farataalu ko ci weeru Saabaan, pour nga xam ngëneelal weeru koor.
Waaw.
Mën naa bàyyi ba Rajab, Saabaan, mu ni préparé leen weeru koor.
Waaw.
Parce que dama ko war a farataal ngir ngeen woor ko. Waaye deful loolu.
Lu mu def?
Daa bàyyi ba si koor gi.
Waaw.
Daa bàyyi ba si koor gi, ba koor gi am 21 fan mu farataal ko.
Est-ce que
Weer wi ñu ko njëkk a farataal, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram 9 fan dong leen ca woor.
Est-ce que
9 fan dong leen ca woor.
Waaw.
Mi ngi ko farataale ci suratul Baqara.
Waaw.
Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun.
Wallaay dëgg la.
Yéen ñi gëm Yàlla, ku gëmul Yàlla génn nga.
Waaw.
Te it ku génn ci ngëm Yàlla fee, maanaam ki kenn xamul fooy dugg.
Déedéet.
Yéen ñi gëm Yàlla, kutiba alaykumu siyam.
Waaw.
Maanaam farataal naa ci yéen woor. Kama kutiba ala allazina min qablikum.
Waaw.
Comme ni nga xamee ni si noonu laa ko farataalee woon ci xeet yi leen jiitu woon.
Waaw. Dëgg la.
Ñu ne ko Yàlla, lan moo tax nga farataal ko?
Waaw.
Mu ni laallakum tattaquun.
Waaw.
Ngir rek ngir am garaatu ragal Yàlla.
Ragal Yàlla cey.
Lii mooy importance bi. Lii rek mooy importance bi.
Waaw.
Parce que doomu aadama, sëñ Ousseynou si, bu wooree weeru koor ba koor gi jeex, li nga ciy jàngee mooy bari. Tey nit ki mën na wéet, kenn gisu ko, mu lekk.
Waaw.
Mën na wéet, kenn gisu ko, mu def lu ko neex. Waaye weeru koor, yaa sa jëmm ji doo ngay nekk, doo ñimee lekk, doo ñimee naan, doo ñimee soxla say njaboot buñ la jegee. Loolu li mu signifie rek mooy ragal Yàlla gi ci Yàlla doon sàkku, gi Yàlla tax, gi tax Yàlla farataal ko. Loolu mi ngi def jeexit ci jullit yi. Te boo xoolee weeru koor, boo xoolee restaurant yu bari duñ doxle.
Dëgg la.
Restaurant yu bari duñ doxle.
Waaw.
Te bu dul weeru koor, da ngay gis restaurant yu bari di dox. Kon boo koor mooy weer woo xamee ni sii moom kott ci weer yi moom la Yàlla farataal. Bu teree Bu xësee ñëw, ñu woor ko ba 30 fan yi mat.
Waaw.
Mi ngoog. Wala 28 fan, parce que weer 29 jours la.
Waaw, dëgg la.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni suumu li ru'yatihi.
Waaw, waftaru.
Wa aftiru li ru'yatihi.
Waaw.
Fa in xumma alaykum fa akmilu iddata 30.
Jeex na, waaw.
Woor leen ko.
Waaw.
Bu ngeen ko gisee.
Waaw waaw.
Te ngeen wori bu ngeen ko gisee.
Waaw.
Mooy ne fa in xumma alaykum.
Waaw.
Bu fekkee ni nag asamaan si dafa lëndëm.
Waaw.
Dafa lëndëm.
Waaw.
Ba mu ñu leen a gis weer wi.
Waaw.
Mu ni fa akmilu.
Waaw, na ngeen matal.
Na ngeen ko mottali.
Waaw.
Ba mat 30 jours.
Waaw.
Kon nga gis ne kon weer 29 jours la.
Waaw, kon weer mbaa taafeer rek.
Waaw, waaye ñàkk a gis weer wi moo koy def 28 jours. Te it Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du la séntu loolu nekkul.
Dëgg la.
Ci misaal tey, fi tey kenn toogul suñu kanam doo ma fa séentuloo.
Waaw.
Waaye bu ñu Yàlla di séentuloo weer bi mooy signifie ni ma nga fa.
Waaw.
Waaye nag mu ni bu ngeen ko gisul nag, bu leen ko considéré ni am na.
Waaw.
Waaye ma nga fa. Waaye nag koo gis na nga woor, ku ko gisul na nga mottali bu matee 30 fan nga daal di koy woor.
Waaw kay, jërëjëf. Waaw, kon loolu leer na. Sëñ Ngagne, wax dëgg Yàlla loolu leer na. Kon weeru koor, dégg maam, dañoo wax ne xayru zaadi at taqwa. Waaw, moom gën gi yóbbal mooy li nga wax léegi, mooy ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Bi nga wax léegi ne la'allakum tattaqun. Nit ki nag buy dox ci àddina, ngeen gi yóbbal bi muy war a yóbbal buy dem pour bu faatoo di nga fekk mooy ragal Yàlla. Te ragal Yàlla ci nga mën a amee lépp. Waaye kon weeru koor, kon njëriñam bari na bari goo xam ne gii, ndax ci la Yàlla wàcce alxuraan, ci la Yàlla may, dégg maam, laylatul xadar, dégg nga, ak yeneen. Kon weeru koor li ci nekk, dégg maam, ci ay njëriñ kenn xamul nu mu toll, waaye leer la nga nu tamit, dégg nga, weeru koor, dégg maam, ni ko Yàlla santaane, dégg maam, ci ñun ak ni mu ko santaane ci ñu jëkk ci ñun, dégg maam, ndax Yàlla defal nu ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy lépp. Ndax dégg maam, aksaru ibaadi indallahi aksaru taqwa bi lestibaay. Waaw, ki ëpp, ki gën a ragal ci Yàlla mu ëpp la, dégg maam, sunu borom. Kon ragal Yàlla, ku ko defee rek loo bëgg am ko. Waaw, ay sumaatu xaafu ilaa ahad yaxuufuka min xawfi kulli ahad.
Kulli ahad.
Waaw, Sëñ Tuubaa nee na kem ni ngay ragalee Yàlla, noonu la la lépp di ragale. Waaw, kon boo xoolee, boo ko seetee sax, sëñ bi keroog dem ba muy jàng alxuraan ba njaay àll bi, dégg gaynde gi di ko dàq, dégg maam, mu daw jël loxo ñaari kiyam teg ko ci mbaggam. Dégg nga, sëñ bi mu ko gestu def dafa daw.
Ndeysaan.
Waaw, kon nga xam ne kon ragal Yàlla gi nekk ci moom, dégg nga, dafa ne wal xalbu muxtaribun wal joodu mustakibun wal jismu mustasibun baynal faradi wa sunani. Sëñ Tuubaa nee na sama xol day lox ngir ragal Yàlla, damay ragal Yàlla ba sama xol bi day lox. Waaw, waaye sama tab day sotteeku ni dotti waame. Waaye mu ne, dégg nga, su ko defee nga xam ne tab bi ak ragal loolu yëpp, dégg maam, dafay am waaye neen wal jismu mustasibun, yaram bi dafa sonn. Ñun ñu mel ni dañ ko ne ci lan, mu ne baynal faradi wa sunani, ci diggante farata si Yàlla sunu Muhammad rek. Kooku mooy kan? Mooy Xaadimu Rasuul, mooy bàyyi, dégg maam, Alaaji Fàllu Mbàkke ilimaan si daam taf ci gaje, Alaaji Tuubaa fooy tukki Màkka, fooy ñibbi Tuubaa, kuy sa baay Bàmba, kuy sa maam Muhammad Rasulullaay. Kon su ko defee, dégg nga, dañuy ñëw nag, dégg maam, ci ki nga xam ne kii, dégg maam, mooy sëñ Fàllu Njaay daara, dégg maam, moom nga xam ne bis bi sama bisa man, bisam boobu sama bisa. Waaw, kenn ku ne moom xam na ne, dégg maam, bisu sëñ Fàllu Njaay bisu alxuraan la. Waaye sama bisa bisu alxuraan la, bis la boo xam ne bi, dégg maam, dara, dégg maam, soxlawu ci lenn lu dul alxuraan. Woo, dégg maam, wirdekat yi, dégg nga, jàngkat alxuraan yi, duruskatu xasida yi, duruskatu alxuraan yi, ak, dégg maam, nit Yàlla yi. Bu dikkee, dégg ñu jàng alxuraan, ñu berndeel leen, dégg maam, ñu ñaanal mboolem ñi faatu, ñaanal ñi dund, ñaanal, dégg maam, àddina si yëpp, dégg maam, Yàlla def jàmm ci réew mi. Moom rek lay def moom Sëñ Fallou Ndiaye, te def na ko 18 at ci ren, mooy doon 18 at. Waaye tey ji, dégg maam, yow mi nga xam ne dangaa nekk ci daara ji, te nga xam ne, dégg maam, Sëñ Fallou Ndiaye, man mën naa wax sax léppam, waaye dégg nga, comme dangaa ñëw dinaa la bàyyi, dégg nga, am loo ci wax. Waaye Sëñ Fallou Ndiaye li fa mokkal ci alxuraan, ñi jàng alxuraan li fa mokkal, kenn xamul nu mu toll, ëpp na 400 nit. Te damaa wax ne waxuma la dara, waaye ku mokkal alxuraan, sa doom bu mokkalee alxuraan, yow àjjana mooy sa kër. Dégg nga, sëriñ boo xam ne daa jël, dégg maam, nga jël sa doom jox ko ko pour mu jàngal ko alxuraan, dégg nga, su ko bindalee bismillahi rahmaani rahim, sa doom bu waxee bismillahi rahmaani rahim, yow mi baay bi ak ndey ji ak xale bi ak sëriñ bi, yéen mucc ngeen safara. Sëñ Tuubaa.
Moo ko wax. Ay sumaay basmili sabi fil maktub kataba lool ali wali walidey wali ma ne allamahu barata mina naar. Kon sëñ Fallou Ndiaye dafa bokk ci, dégg maam, galas moomu ci xayrukum yi la. Ndax Yàlla moo ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Kon su ko defee bis boobu, dégg maam, yow loo ci looñ ciy indil, dégg maam?
Waaw, Serigne Ousseynou Sy, bis boobu de boo ma si laajee naa ci sawar lool. Bis la boo xamee ni si mi ngi tombeek 26.
Waaw, le 26 lay doon.
Le 26 ci mars bii ñu nekk.
Te mars day marché de.
Day marché.
Le 26 mars, mars moom day marché.
Day marché.
Waaw, barke Cheikh Karim, ku fa ñëw sa lépp marché.
Ci lépp marché, incha allah. 26 ci weer bii te mooy 26.
Waaw.
Di samedi bii di ñëw.
Bii di ñëw, waaw.
Ba bu ko defee mën naa ni tey laa juma bu subaa rek mooy.
Waaw, mooy diggante bi.
Waaw, mi ngi li ci des moo jël 24 heures.
Waaw.
Bis la boo xamee ni si nag, man mii ca daara ja laa jànge.
Dëgg la.
Ba may am presque 5 at lañ ma jox Serigne Fallou Ndiaye, mu jox ma Serigne Makhtar Touré.
Waaw.
Moo ma jàngal alxuraan.
Dëgg la, est-ce que.
Après mu jox ma Serigne Abdourahmane Seck, moo ma jàngal xam-xam.
Dëgg la.
Ci laa génne yokki sama aliwu ba nii jugeewu ma sa daara ja.
Dëgg la.
Jugeewu ma sa daara ja.
Wallaay, xam.
Waaye bis la boo xamee ni si nag, moom Serigne Fallou Ndiaye xam na ni li mu am ci biir Thiès, du ndeyee ko ko may, du bàyyee ko ko may, xam ni alxuraan rek ko ko may.
Dëgg la.
Parce que bëri na ñu bokkal ndey amuñu ko, bëri na ñu bokkal baay amuñu ko.
Dëgg la.
Kon boo leer gi mu ko leer ni alxuraan dong ko ko may.
Waaw.
Moo tax wuutiwul ak màggal, wuutiwul ak cant.
Déedéet.
Bis bi nan la ko tuddee? Titre bi, onwaan bi.
Waaw.
Delloo njukkal alxuraan.
Wallaahi dëgg la, est-ce que waaw.
Delloo njukkal alxuraan.
Wallaahi dëgg la.
Te it gis nga sëñ Ousseynou Sy, nit ki bu goree, bu xamee li ko may mbir, mu ni ko jërëjëf.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Bu goree, bu xamee li ko may mbir, mu ni ko jërëjëf.
Dëgg la.
Boo xoolee, waxtu wi xaw naa xat de.
Waaw, temps bi mu ngi léegi mu, waaw, soreetul.
Waaw.
Waaw, bis dikkal rek, tënkal rek dina baax.
Boo xoolee nattu yi nga xamee ni si Yàlla mi ngi koy nattu doomu aadama, est-ce que xam nga lu tax mu koy du soxor de?
Déedéet.
Mais bëgg ñi mu ko deful sant ko. Gis nga yonent Yàlla aadama bi nga xamee ni si Yàlla bind na ko, teg ko, jël loxo ndeyjooram, tibb ay mbooloo teg fële, jël loxo càmmooñam noonu.
Waaw.
Ni ko ñii ñooy nangam, ñii ñooy nangam. Ca biir mbooloo moomee, yonent Yàlla aadama gis te ñoo xamee ni si ñii dañoo gumba, nga baal ma ci kàddu gi, dañoo silmaxa.
Dama silmaxa.
Gis te ñoo xamee ni si ñii dañoo laago. Gis te ñoo xamee ni si ñii dañoo siti. Gis te ñoo xamee ni si ñii dañoo feebar. Gis te ñoo xamee ñii dañuy am ay putantaanu yére, ay putantaanu yaram. Yonent Yàlla aadama dafa laaj Yàlla ni ko sama sët yi, lu tax nga leen di def lii? Mu ni ko sa sët yii de, li tax ma leen def lii du soxor du dara, bëgg ñi nga xamee ni si teguma leen nattu yii.
Waaw.
Ñu sant ma, xam ñi defal naa leen xéewal.
Wallaay dëgg la.
Bu ko defee Serigne Fallou Ndiaye nag, maanaam xéewal gu nga xamee ni si maanaam ku tedd rek ci alxuraan nga tedde. Serigne Touba nee na akramani badiu bil kitaabi wa saanani an jaalibil itaabi.
Waaw. Wallaay dëgg la.
Akramani badiu, al badiu mooy Yàlla.
Yàlla, waaw.
Mooy ki nga xamee ni si lu am rek moo ko créé. Créateur.
Dëgg la.
Mu ni créateur bi daf maa teral. Ñu ne ko akramani badiu, ñu ne ko fan la la terale? Ci aw judd? Mu ni déedéet.
Waay dëgg la.
Fan la la terale? Ci ak meen? Mu ñu déedéet. Fan la la terale? Da ngaa sant Mbàkke moo tax? Mu ñu déedéet. Fan la la terale? Da ngaa bokk ci askanu Musoobe moo tax? Mu ñu déedéet. Fan la la terale? Li la tubaab bi soñal moo tax? Mu ñu déedéet. Ñu ne fan la la terale? Mu ni bil kitaabi.
Bil kitaab si téere bi, wallaay alxuraan.
Akramani badiu bil kitaabi.
Ci kitaab
Ba noppi importance bi gën a am ci alxuraan mooy wasaani nii an jaalibil itaabi.
Waaw.
Lépp loo xamee ni si doomu aadama da koy def.
Waaw.
Ñu koy gis da ko xeebe. Serigne Touba nee na ci alxuraan moo ma ñoŋal.
Waaw.
Ba gàcce yooyee Yàlla musul ma sa complètement. Serigne Fallou Ndiaye nag, boo ma xamee ni ku baax alxuraan la baaxal, lu waaye am alxuraan la ko may.
Waaw.
Moo tax bisam bi tuddiwu ko, maanaam tuddiwu ko ak can, tuddiwu ko dara. Nan la ko tuddee? Delloo njukkal alxuraan. Moom it ni mu mel alxuraan moo ko def noonu.
Dëgg la.
Bu ko defee nag muy bis boo xamee ni si mi ngi cay woo mboole moo ko jullit di.
Waaw.
Xam naa ko naa delluwaat kàddu gi bi mu ñëwaat ci man.
Incha allah, kon su ko defee rek jërëjëf foofu, dégg maam, ñu tënk waaye loolu leer na. Dama ne sëñ Fallou, dama ne fii mu toll nii, dégg maam, sëñ Matar Touré, dégg maam, ak ki nga xam ne mooy Madické Badiane, dégg nga, ak ñu mel noonu, ak mboolem magi Kawsara yi ak soxna yi nga xam ne ñoo fa nekk, dégg maam, nekk Madina Fall, nekk fu ñu mën a ne, kenn ci ñoom fi mu ne amatul jàmm, dégg maam, lu dul, dégg nga, bis bi di ko waajal. Ñoom ñëpp ñu ngi waajal bis bi, dégg nga, ak ñoom mbisaan ak ñoom ñëpp. Kon damaa wax ne Bis bi, dégg maam, na ngeen xam ne, dégg maam, bis bi le 26 la, mu ngi ñëw, te bisu alxuraan, njukkal alxuraan la, dégg nga, bañ na ko ba ñay togg ak ñay kii, kenn ku ne, dégg nga, soo jàngul alxuraan, jàngoo xasida, da ngay def salaatu ala nabi. Loolu, dégg maam, kon ci lañ dëkke. Kon moom mu ngi ciy woo, dégg maam, waa Kawsara, dégg maam, sëñ Moussa Fall, dégg maam, waa kër sëñ Moussa Fall, waa kër sëñ Cheikh Ngounda Fall, waa kër, dégg maam, sëñ Mbacke Fall, waaye waa kër ki nga xam ne ki, dégg maam, mooy sëñ Cheikh Ndigal Fall, ak booleem, dégg maam, mbokk jullit yi ak mbokk taalib yi, bàyyiwul kenn, dégg maam, bis bi, dégg maam, ak kilifa yi, fu waay mën a nekk, dégg maam, ñu ngi la ciy woo, rawatina, dégg maam, mu ngi ciy woo Pape Doumbouya mi nga xam ne mooy borom télé bi. Ndax bis bi sunu bisa, dégg maam, te Pape Doumbouya dafa nekk koo xam ne kii ku baax, ku taxaw lislaam, dégg maam, lépp lu ñu def ci lislaam, dégg maam, lu mu ci mën, dégg nga, dina ko def, dégg nga. Kon Pape Doumbouya ñu ngi ko ci woo, di ñaan yàlla na mel ni Lamp Fall télé bi, yàlla na mel ni Lamp Fall ci télé yi, ci barke Cheikh Khadim, dégg nga. Di sant, dégg maam, mboolem koo xam ne kii rek, dégg maam, yaa ngi ñuy seetaan, waaye incha Allah nga xam ne émission bi gàtt rek la, waaye alxuraan, dégg nga maam, dara gënu ko. Sëñ Fallou Ndiaye nag moom moo koy woote, dégg nga maam, ca fan, dégg nga maam, ca Kawsara.
Kawsara.
Booy bala ngaa jéggi raay bi rek, foofa la, dégg maam, soo xoolee sa càmmoñ fa la daal di nekk. Tabax na fa jàkk, dégg nga, muy néegub Yàlla, dégg nga, jàngale alxuraan, dégg nga, bi mu ko tàmbalee jàngale léegi ëpp na 40 at. Dégg nga, fan la jógee? Paris Ndiaye la jógee. Dégg nga maam, baayam Sëñ Mortala Ndiaye.
Sëñ Mortala Ndiaye.
Di ku baax. Man mii sëñ Fallou, dégg maam, Ndiaye tudde naa ko doom, mu ngi yor sama doom, sëñ Fallou ma nga fa. Dégg maam, ki ma ko tuddee, dégg maam, ak kan, Mouhamad, ki ma tuddee Mouhamad Rasulullah, ak ñeneen, ma dikkee Badiane, ay doom yëpp fa lañ jàngee, fa lañ jàngee xam-xam. Kon sëñ Fallou ñun mënuñ koo fay, ndax dégg nga, ñun dañu koy ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal, gën koo wéral, gën koo kàttanal. Ku aajoom narta faju sax doo fa ñëw, ku fa ñëw, dégg maam, sa aajo faju. Kon ñoo ngi ciy woo mbooleem, dégg nga maam, ñi nga xam ne, dégg nga maam, moom la seqal lislaam, dégg nga, waa daan ndong, dégg nga maam, ñoom sëñ Baara Cissé, daara yi, fu waay mën a nekk, dégg nga, te yor daara di jàngale alxuraan, mbaa nga yor kurus, dégg nga maam, mbaa ngay sikkar, dégg nga maam, ñoo ngi lay woo ci bis bi. Bis bi, dégg nga maam, loolu rek lañ ko kiyee. Kon su ko defee, dégg nga maam, dama lay jox rek nga daal di tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo. Dégg nga, ñu xam ne daal bis bi daal mooy loolu, mooy suñu bis. Man ku ma fa dëgg ne ma massa, ndax bis bi sama bisa, dégg nga maam, woon na jëmmi sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon jërëjëf, bismillah.
Dëgg la. Waaw, kon sëñ Ousseynou Sy, kon xam naa rek cof tuuti ci bis bi rek.
Waaw.
Daa ji tàggatoo ak mbooloo mi.
Ñëw na léegi. Te it wax ne waaw, waxtu bi daanaka jeex na. Waaw, bismillah.
Di gërëm mboolem ñi seetaan télé bi rek.
Waaw, waaw.
Maanaam si sëñ Fallou Ndiaye dafa woote le 26. Te Yàlla kat nee na, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla.
Waaw.
Maanaam bu ñu leen woowee.
Waaw.
Bu leen Yàlla woowee ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu baax.
Waaw.
Na ngeen ko wuy ji.
Isa, d'accord, waaw.
Mi ngoog, mi ngoog.
Waaw.
Bu leen na ngeen ko wuy ji.
Waaw, waaw.
Mi ngoog. Bu ko defee kon, Yàlla joxe na ndigal képp koo xamee ni si kilifa woo na la, kilifa jullit woo na la, sa mbokkum jullit woo na la ci lu baax. Loo jàpp na nga ko dagg say itte dem. Ndaar koy teewe. Parce que alxuraan dong lañ fay jàng kat.
Waaw.
Ak xasida.
Waaw.
Xasida yi génnul tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, génnul tagg alxuraan bi nga xamee ni sii moo tax ñu koy def.
Waaw.
Génnul julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ni sii moo tax ñu wàcce alxuraan.
Waaw.
Génnul ñaan Yàlla ak sant Yàlla mi nga xamee ni si mu wàcc alxuraan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ni minal xaqi jaa al xaqu lil xaqi fi saxbi.
Waaw. Wallaay.
Bi xaqin mubiinin laa yuaanihi min saabin.
Wallaay.
Minal xaqi, xaq bu njëkk bi Yàlla lay firi.
Waaw.
Jaa al xaqu, xaqum ñaare bi alxuraan lay firi.
Waaw.
Lil xaqi, xaqum ñetteel bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay firi.
Waaw.
Moo tax mu ni minal xaqi, jóge na ci Yàlla.
Waaw. Yàlla, waaw.
Lil xaqi.
Waaw.
Moom alxuraan.
Waaw.
Al xaqu.
Waaw.
Lil xaqi.
Waaw.
Dikk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Waaw.
Mi ngoog. Minal xaqi jaa fi sax bi, te bi mu koy wàccee, mi ngi ko fekk ci ay doomu aadama, ay saxaabaam.
Waaw. Saxaabaam.
Fekk ko ci ay malaaka de.
Déedéet.
Nga gis ni kon Yàlla importance bi mu war a liggéeyal alxuraan ci doomu aadama yi, ci ak doomu aadama yi dong ñoo ko mën a taxaw.
Dëgg la.
Moo tax ba Sëriñ Fallou Ndiaye xamee loolu, moo mu jël ab bis, bàyyi fi ndeyam, bàyyi fi baayam, bàyyi fi sëriñam, bàyyi fi tarixam, bàyyi fi yéppam. Xam la ko may loolu ak xam ñooñu fan ko teg mu teg fa, te mooy toppatoo alxuraan. Moo tax bisam bi daf ni ko, daf tudde ko delloo njukkal alxuraan.
Dëgg la.
Mi ngoog, te alxuraan jooju, parce que ma daaneel bayit bi.
Waaw.
Bi xaqin mubiinin laa yuaanihi min saabin. Maanaam ko Sëriñ Tuubaa nee na, maanaam alxuraan ay coono du ko jubu.
Waaw.
Alxuraan ab téere la.
Waaw.
Li mu bëgg a wax rek, képp ku koy jàpp na nga ko war a jàppe.
Waaw.
Di ca woote comme Serigne Fallou Ndiaye alxuraan ak ñi ko ci jàppale, ñoom Serigne Makhtar Touré, ñoom Serigne Mohamed Ndiaye ak mboolem waa daara ji. Maanaam amul benn werante ni ku ca def saw ñaq, ku ca def ñaq nag ñaar la: ñaqu poos ak ñaqu deret. Ku ca def say milliards, ku ca def sa doole, ku ca woo sa njaboot, amul benn werante ni maanaam noonu nga xamee ni si noonu la ñuy génnee di joxe ci bis bi, noonu nga xamee ni su seenu ñaq noonu lay génne. Laa yuaanihi min saabin, coono Yàlla dina barkeel suñu jëf jooju ba coono yi leen war a dal, yi leen war a dal, Yàlla dox digg ak coono yooyu. Parce que Serigne Touba du waxee bakkanam mukk. Kon képp kuy sonn ci ngir alxuraan rek, amul benn werante alxuraan daf lay wallu ci difficulté yi nga xam ne ci war nga koo dund.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon boog Kon boog maa ngi jégg lu baax ci guddal gi.
tàggoo rek.
Waaye waxtu bi dafa xat. Te it ñoo amoon yéene bu baax ci Serigne Fallou Ndiaye, amoon yéene bu baax ci Serigne Makhtar Touré, amoon yéene bu baax ci daara ji nga xamee ni sii, Ci daara ji nga xamee ni si fa la ñu nekk.
ci nga nekk.
Distance mën nañu teqale, nga dem feneen, waaye ba tey yaa ngi ca daara ja. Waaye waxtu wee gàtt moo tax lu bari xaju fi. Kon lépp loo xamee ni si rek maanaam jaar na ci aw yoon, ci Yàlla la ak ki ñu fi yebal, mooy Serigne Fallou Ndiaye ak Serigne Makhtar Touré. Lépp loo xamee ni si nag amaana kàddu njuumte la, ci sama jëmm ju doy di ji la jóge. Ñi ngi jéggalu ñiy seetaan télé bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla koor gii ñu jëm, ñu dugg seeg jàmm, génn seeg jàmm. Xam naa sax koor gi da nga koo cof, waaye waxtu wee xat. Waaye di nuyu ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Waa kay, jërëjëf Serigne Ngagne, dégg nga alxuraan, sant nañ la bu baax a baax, ñoo ngi lay gërëm ci teewaay bi ak lépp, dégg nga, ak taxawaay ak kàddu yi ak sa xam-xam bi nga fi joxe. Di la ñaan Yàlla guddal sa fan, wéral la. Su ko defee rek, dégg maam, noonu la ñuy sante, dégg maam, ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan fu ñu toll, dégg maam, billaahi wallaahi, ba pare di ñu ñaanal. Ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñi ñu seetaan, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla may leen wér ak kattan, yal na Yàlla sàmm leen, sàmm seenu njaboot ni Yàlla sàmmee asamaan ba maxewut, dégg nga. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun dañuy toog ci télé bi, amuñu xam-xam, waaye dégg nga, da ngeen ñuy déglu ba pare, dégg nga, di ñu encouragé. Kon ñoo ngi leen di sant, ñoo ngi leen di gërëm. Di noonu la ñuy sante, dégg maam, sëñ Ibrahima Dramé, dégg nga, ci États-Unis d'Amérique, dégg nga, moom day seetaan émission bi, di ko bëggee lool, di ko siyaare itamit, dégg maam, ki nga xam ne kii mooy Saliou Babou ci Chine, moom itamit, dégg nga, ak waa daayira ba yëpp. Noonu la ñuy siyaare itamit, dégg maam, dëbb dikko, dégg maam, ca Suisse, dégg nga, ñoom ñuy seetaan émission bi, di leen sant, dégg maam. Noonu la ñuy siyaare itamit, dégg maam, ki nga xam ne kii, dégg maam, mooy Jibi Ba, dégg nga, ca Italie, dégg nga. Noonu la ñuy siyaare tamit, dégg maam, Cheikh Awa Balla Mbacke si, dégg nga, ca France, dégg nga, ak soxna Fat si, soxna Awa Keita ak mboolem waa France gépp, dégg maam, ñoo leen di siyaare bu baax a baax, ndax dañu seetaan émission bi di ko béggee. Noonu la ñuy siyaare, dégg maam, ñi nekk Allemagne, ñu nekk fu waay mën a nekk rek, dégg maam, di suñuy soppee, di ñu woo, di bég ci émission bi, dégg nga. Kon ñoo ngi leen di ñaanal yal na Yàlla guddal seen fan, rawatina nag fii ci Sénégal nag, suñu soppe yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal, mboolem daayira yi, dégg maam, rawatina daayira mooy bu naafe bi nga xam ne, dégg maam, sëñ Saliou Mbacke moom moo ko tudd ci njaga teggin, dégg nga, nekk ca bopp ba. Kon yéen ak mboolem jàngkat yépp, dégg maam, ñoo ngi leen di woo ci bis ba, dégg maam, di siyaare bu baax sëñ Taala Pen, bis ba bisam la, dégg maam, sëñ Taala Pen ak ñoom ñëpp, dégg maam, bàyyiwuñu kenn, sëñ Fallou Fall, dégg maam, bàyyiwuñu kenn, dégg maam, mboolem koo xam ne kii rek, dégg maam, mbokkum taalibe nga, xarit nga, wëllëre nga, sëriñ nga, ñoo ngi lay woo ci bisu alxuraan boobu, dégg nga, ci incha Allah le 26, dégg maam, mars bi nga xam ne, dégg maam, lépp day marché. Ñoo ngi ciy ñaan, dégg maam, képp koo xam ne ki Yàlla indi na la, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Ku am yéene te ñëw te yónnee tamit, Yàlla na Yàlla faj sa aajo mbar barke alxuraan. Su ko defee, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi wax ne, dégg maam, wax dëgg Yàlla, ñun suñu xol sedd na bu baax a baax ci mboolem ñi nga xam ne rek, dégg maam, mooy xarit yi ak soppe yi, rawatina, dégg maam, waa Prestige, rawatina ñi nga xam ne, dégg nga, ñooy def émission Ani Soxoma, mooy Yamar Seck, dégg maam, ak soxna Binta, dégg nga, ak Adja Binta, dégg nga, ak ki nga xam ne mooy soxna Ngone Ndiaye. Ñoom ñëpp, dégg maam, ñoo ngi leen di siyaare, di leen sant, di leen gërëm, ba ci jàll mi nga xam ne moo nekk ci bunt bi, dégg nga, di nekk nit ku baax, ñoo ngi koy siyaare bu baax. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد قديم من سماد محمد. يقول عبد الله وهو